Symbole ndax nag Fandiaye Tamsir, man moo ànd ak nit, damay ànd ak moom ci ngor. Fandiaye Tamsir mooy maire communal. Kon tey bu du yëkkatee xaalis yooyu jox ma, seen xerte la ci man, waaye dama koy delloo jébbal ko Fandiaye Tamsir, mu wax ak jigéenam yi, wax ak jigéen Idrissa Seck yi, ndax ku fi nekk rek Idrissa Seck moo la tax a jóg. Ku fi ñëw rek sa bëgg-bëgg ak sa sañ-sañ. Kon defe naa ni dinañ jëkkati juróomi groupement, ku ne jox ko symbole 20 000, waaye li ci dama ko jox Fandiaye Tamsir, moo xam na groupe bu muy woo, parce que xaalis dafa sew nag. Xaalis te 10 million xaalis la, waaye du xaalis. Ku ñu jox sa 100 000, da ngay dem ubbee ko sa groupement. Soo ko ubbee, ñu jox la 100 000, ñu jox la 500 000, nga dem liggéeyee ko. Defe naa loolu du ay nax de. Loolu moom egsi nañ ci ba pare. Yal na Yàlla sottal lépp. Idrissa Seck, wax leen ci seen làmmiñ, Idrissa Seck, yal na la Yàlla musal ci ndog ci seen làmmiñ bu set. Jatara, yal na ko Yàlla musal ci pexem noonu. Gis na lu ne, dégg na lu ne. Xale bi taxaw rek aka wuteeg ñama jur, ay ñama jur aka réew, waaye cey xale bee ko yaru. Xale bee jël mag jox ko cëram ba mu jeex. Jatara xam na boppam, ko xam sa bopp nag jarul ñu lay naap. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ni ko Idrissa Seck wóoloo, yal na sore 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 ba mu am lu weesu njortam ci barke Yonent bi. Ku ci am nag looy wax mu gàtt rek, ndax guddi na te dafa am ñuy dem. Yow nga seet juróomi yooyu nga xam mooy symbole, nga jox leen ko, ma jox la xaalis bi, nga dem ci Fandiaye Tamsir ni ko Garmi nungul na la ko ak ñetti loxo, mu seet ñana ci bokk ak ñu ci war a am, ndax nag ñëpp a ci bokk. Na rafet rek, na rafet rek. Kon defe naa may mun a saw loolu ñaawul, maa jàllo mbaa juumu ma. Kon defe naa alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi. Man ko amul sax dinaa la jox, bu séddalee ko amul na ma ko wax ma jox la, barke Sëñ Tuubaa. Ko amul. Màggat naa, dem naa Màkka ñetti yoon, yóbbu naa 14 Màkka, lu may dawati bay daaru. Idrissa Seck fii mu toog tey, su weer dee damay fay yoo ko te xëyu ma gont ma. Ay xale bi moom mën a fay nit ngoram. Tàccu leen lii waay.
Yaa mi développement, defe naa ni mooy réew. Jigéen ñi fi toog di ko waa jàggaan moo waxee, yàgg na noo dafay financement jëme ci jigéen ñi. Te Idrissa Seck le président, mutuelle bi mu ñu biloon muy MEC LD, 15 ans yooneen mutuelle bi. Waaye mbirum jigéen, na ngeen xam ne ku jox xaalis ngay liggéey da koy delloo, ndax boo liggéeyee delloo xaalis bi dina dund ba ku la jot. Waaye bu ko fee mbirum politique, muy politique ni xaalis politique la, ku nekk jël sa wàll, ñii fay ñii téye. Nanu góorgóorlu ci li ba ku ko jox na nga ko fay, muy doole koy yokku ci yow sa moom di am ëllëg. Ndax Jatara wàccoon naa ñun, ku la may caution fayal sa intérêt, li la lebal fayal loolu, loolu war naa yomb ci ñëpp. Te xam ngeen yéen a ci avec yi di ci liggéey di fay ay intérêt yi. Kon nag li nga xam ne dañ leen ko dimbalee, jox leen ko, xam ne amul intérêt, amul caution, lépp waaye ko lu ci waay lebal nee na ko delloowaat. Mutuelle bi la ko yàq, ñëpp xam nañ ko. Xaalis politique la rek, bu nee politique rek politique jeex na. Lu dugg ñu di xalaat ni politique oo moom ñoo ko bokk nga ndar melu ci ba moo. Comme ni ko monsieur le maire Cheikh Lo waxee, ñun jigéen ñoo fi daje woon tey jii, am enveloppe boo xam ne le ministre Yankhoba Diattara moo ko génne, lu toll ci ay 200 millions pour financer jigéen ñi. Jigéen ñi bëgg nañu liggéey, waaye caution moo tax du mën a liggéey. Tu ne dee bëgg a liggéey mais du am caution bu dugal pour ñu mën koo lebal. Moo tax mu yombalal ñu ko, le jox ñu xaalis bi ubbi jigi ba pare, bu ñu lebee kenn du fay intérêt. Ko defe naa ne loolu ndimbal la loo xam ne ku ci dem war ngaa góorgóorlu. Jigéen ñi nag xam nañu leb fay, ndax avec yu ñu nekk dañuy avec par exemple le mois de juillet ba le mois de juillet des ñoo seen leket di leb ay intérêt di ci am, te bu jotee ñëpp dañuy fay seen bon seen xaalis.
Jàppale bu baax a baax sunu ginnaaw yaay ji, honorable député Garmi Fall. Donc ñu ko ci sant au nom de tous les groupements de femmes yi nekk fii au niveau de Thiès ville, mais également au nom de tous les responsables de Rewmi, mais au nom de tous les responsables de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu jëm ci ay élection dimanche, du ay élection député, élection yoo xam ni la dañuy seet est-ce que Rewmi Dafay continuer di nekk ci jàmm wala réew mi day dellu ci fitna? Li ñu gis mooy ba fi président Macky Sall toogee ba léegi, réew mi mi ngi ci jàmm. Yàlla dimbali nañu ci kattanam ak mbaaxam. Sénégal am na gaz, am na pétrole. Du 31 buy Macky Sall di comptabiliser département yu contribuer lu ëpp ci suffrage yi, département de Thiès nekk ci kanam. Loolu mooy objectif bi, loolu mooy souhait bi. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di tàmbali ci remise yi.